Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak ñun ci Buzz Media. Lii nag xibaar bu doy waar la boo xamante ne mu ngi xewee ci diwaanu Lac Rose, ci fi ñuy wax Kër Marème Mbeng. Xale bu góor bi ngeen di seen ci image bi, moom ngi wuyoo ci turu Cheikh Mbeng, di am lu tolloo ko 15 at, moo ñàkk bakkanam gannaaw ba mu labee ci géeju Kër Marème Mbeng boobu la ci diwaanu Lac Rose. Mu nekk nag mbir moo xamante ne bi rek indi na njàqare ci diwaan boobu la niki tey ji di dimanche 28 ci weeru ko août atub 2022, ci boori 16h jàpp 17h nag ci la mbir mi xewee. Wante ba léegi rek daanaka gisaguñu ko, gannaaw ay saytu yu bëri yoo xamante ne bi daanaka def nañu ko. Wante ba léegi nag kooru Cheikh Mbeng boobule daanaka ba léegi kenn gisu ko. Muy nag mbir mu doy waar. Te bu ngeen fàttalikoo, ci ay weer ci ginnaaw, Lac Rose amoon na ay élèves yu bare bare yoo xamante ne bi rek ñoo fa ñàkkoon seen bakkan, ba ñu sax jëlab ndogal ne dañuy tere lépp luy baignade wala fréquentation ci géej bu Lac Rose. Wante ni ki tey ci dimanche bi yem ak 28 août 2022, xale bu góor bii di Cheikh Mbeng moo fa mujj ñàkk bakkanam. Muy alerte boo xamante ne bi rek daañu ko def ngir bu ko defee ñu moytandiku di sangu ci géej bu Lac Rose.